Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ay ca mbokk yi, grand combat baa ngi noonu, arbitre soufflé na diggante Jackson Lac Rose, dimanche le 2 juin 2024, journée Gaston Production. Ndeysaan mi ngi noonu, laa ilaaha illallah. Waaw waaw, ñoom ñaar ña ngay lewaatoo diggante Lac Rose ak Jackson. Lac Rose moo nu woon gannaaw, ñu jàkkaarloog Jackson. Attention, cokkaas, dara amagul. Lac Rose Jackson, ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo. Jackson moom la ñu jàkkaar lool, Lac Rose moo féetee loxo càmmoñ. Attention, laa ilaaha illallah, door laaw hey, laa ilaaha illallah. Lac Rose door na, Jackson door, daje nañu, laa ilaaha illallah. Attention, kaw, laa ilaaha illallah. Jackson jël na, Lac Rose tëru na ko, Lac Rose tëru na ko. Ñoom ñaar jege nañu saako yi. Lac Rose Jackson, Lac Rose Jackson, Lac Rose Jackson, laa ilaaha illallah. Hey, Lac Rose daan na Jackson, Lac Rose daan na Jackson, Lac Rose daan na Jackson, Lac Rose daan na Jackson. Dafa mel ni laa ilaaha illallah. Ndeysaan. Oho, rakku Lac Rose la.
Lac Rose la, deret da nga yëngal. Ndeysaan, deret da nga yëngal, mu ngi noonu. Deret da foor.
Deret dafa foor. Sànq dane damaa ñëw démb am lu ma naqari, mënumaa nelaw. Xëy na tey sama mag dina ma suturaal, daanal ma ndax ma fàtte démb.
Deret da nga yëngal. Pam Ndoye ngoog, démb la fi bëre daanu, ñu jiital ko, tey magam ñëw bëre daan. Looloy lamb. Pam Ndoye a ngi noonu, Ahmed Lac Rose a ngi. Xale bi deret da nga yëngal, ma ngay yuuxu ak ay àndandoom. Ndeysaan, xale Fass ba ngoog. Lac Rose daan na ko jël bu servit ci diggante moom ak laay lay la. Ndeysaan, Lac Rose da ngay bëre ak moom, ña ngay bëre. Lac Rose jàpp na gauche, ma ngay door. Jackson daw na, bëtt na ko, mu sañaxal ko, dëpp ko. Loolooy làmb ji, bëre nañ ko ci jàmm ak salaam. Ndeysaan, Da kaa suruxal mu def kat appi, da kaa daw di ko plaqué, mu suruxal ko mu def kat appi.
Ko suruxal mu def.
Ndeysaan.
Mooy mbër mi nga xam ne ñi mu bëree, Jackson bëreegut ak ñoom, ndax dafa tardé ci lam. Tey waroon na koo fekk contre Boy Niang, ku Boy Niang bëreeg Modou Lo, mu bëreeg Modou Lo. Mais tey Yàlla moo dogal mu ne ci tolof tolof tey bañ nangoo wàcc jël ko. Jackson waroon naa xam ne lamb ji du yomb, mu teey dal, xam lan lay bëre, ndax confirmation la woon. Lac Rose daa mën a bëre, mais Jackson tamit daanaan la ci lamb, ñu bàyyi ko xel ndax daa trouvé ba yegg si, dafa yóotu moom, daa foqati si sax nag. C'est parce que daa daan ay maasam, daan ay nawleem, doog a ñëw mag ñi may ko sens. Lamb la, décourage. Démb ñoom lañ doon wax waa Fass décourage, tey moom Jackson décourage. Lamb la, lamb boo ñëwee ki ko daan war na koo daan. C'est parce que boo xoolee Jack Lac Rose, ñi mu jógandoo woon ñëpp ci lamb, tey ñu ngi lekk million, mais yeggagut ci dooley lekk million ndax jafe-jafe. Tey nag Yàlla lii la ko mën a fayee, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig. Jackson tamit Démérité wul.
Jackson démérité wul. Bëre na ko daanu.
Bëre na, mobilisé na.
Def na li mu waroon.
Géejawaay topp na ko. Lamba ni demee, ku leen ne nit a mën baal ba arbitre yëkkati loxo.
Waaw, maa la ko wax.
Lamb lii la.
Lamb ngi noonu.
Bu kenn ne diwa mën, fekk arbitre yëkkatiwul loxo.
Maa la ko Ah.
Mais tey Ah, waa Fass dañuy sibile, waa Grand Dakar dañuy sibile, waa Géejawaay dañuy sibile.
Cey. Dëgg la.
Ndax Géejawaay lay ñibbi.
Waaw.
Démb Gris 2 dañoo daan Pam Ndoye mu génn ñibbi.
Waaw, bi ma ko laajee ne ko lu tax biñ daanee Pape Ndoye xaaroo, mu ne c'est parce que bëre bi ma def ci Pape Ndoye, dal gi ma def ci Pape Ndoye, waroon naa tey démb xam lan lay confirmer si, mais du ñëw rek parax paraxee ko. Jackson a ngay dem.
Jackson a ngay ñibbi.
Jackson a ngay dem.
Ànd ak waa Géejawaay.
Ànd ak waa Géejawaay.
Am na lu ko bett.
Am na lu ko bett, xalaatu ko woon.
Xalaatu ko woon, waaw.
Xalaatu ko woon.
Mais lamb ni ñu koy waxee, ñaari ñaari damay dugg.
Benn ay génn.
Wante benn ay génn, ndeysaan.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Bëre daanu wala daan wala match nul. Bëre.
Xale yi luñ jooyoon démb kontaan nañ ko tey.
Tey sibile nañ ko, tey kontaan nañ.
Tey kontaan nañ lool.
Tey daal.
Lamb gi noonu.
Ndeysaan, soo borom pigi na ngi noonu.
Wax ak Lac Rose.
Soo waa borom bëggee nañ ko.
Ma ne ko Papa Ndoy, loo wax Lac Rose?
Ndeysaan.
Mu ne ma démb damaa ñëw jaara sama yaakaar tas ak li ma def. Ma ne ko déedéet, du yaakaar ju tas, da nga doon ut sa naw lay ut. Mu ne ma looloo tax nag ma bëgg sama mag ji confirmé tey. Ma ne ko yàlla day buy maye du la tàggu, bu lay xañit du la tàggu.
Dëgg la.
Da laa xañ démb may ko tey.
Ndeysaan.
Mbaye Babacar, Lac Rose su mu jëm?
Lac Rose fu mu jëm? Lac Rose fi mu toll nii àgg na ci ñoom, àgg na ci ñoom Sa Thiès. Lac Rose Quench combat la. Lac Rose Aliou Seye 2 combat la. Lac Rose Franc combat la.
Ah, boobu moom kon bu taxawee muy troisième fois muy dugg Géejawaay.
Mooy dugg Géejawaay. Lac Rose Aliou Seye 2 lamb du ko dàq.
Dara déedéet.
Ñoom ñaar ku ci dàq, ku ci daan da ngay fekki mag ña.
Waaw.
Da ngay dugg cour des grands.
Cour des grands.
Maa la ko wax.
Ndeysaan. Jackson fu mu jëm, Mbaye Babacar?
Non, Jackson fi mu jëm ba léegi, Jackson mu ngi fi mu nekkoon ba léegi. Mën naa bëreeg ay moromam, mën naa bëreeg ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ay naataangoom, parce que bul fàtte ne Jackson daanaan la.
Caatu Yoff mu jël kalaat bi mën na kaa may sax ndaxte ay naataango lañ.
Waaw, war naa mën a bëreeg Caatu Yoof.
Caatu Yaraax tamit man.
War naa mën a bëreeg Caatu Yaraax bu jógee ci kalaaf bi.
Caatu Yaraax sax laa wax moom mi nga xam ne.
Caatu Yaraax.
Est-ce que mën daa am Doudou Sané aussi?
Bii waaw, non, digganteem ak Doudou Sané su ko neexee mu ne mën naa bàyyi ba sa kanam. Waaw, parce que loolu à l'avenir la, loolu du passé. Mais daal loo ci mën di dégg, journée tey bi, journée Makan Mbeng neex na ndeysaan.
Macha Allah.
Liiru jaana nga noonu di jooy ndeysaan.
Liiroo ngay jooy.
Liiroo ngi noonu.
Liiroo ngay jooy.
Ndeysaan, liiru am na lu ko metti.
Liiroo am na lu ko metti.
Mais nag lamb nii la.
Mais nag tamit am nañ fi ñaari combat yoo xam ne Mbay daa yàqu.
Démb heure bii ñu ngi jubilé ñoom.
Lan moo tax ñun mënuñoo xam lan moo yàq ñaari combat yi?
Waaw, loolu xam naa bu ñu jegee Makan.
Bu ñu jegee Makan wala Abdoulahat Ndiaye Peut-être ñu am réaction boobu.
am réaction.
Acca, mu ngi noonu, jërëjëf. Lii Leewtoo la woon.
Jaajëf.
Ñu ànd ceeg Mbaye Babacar ak sama confrère.
Kenn du Mame Diarra.
Yàlla lay yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Merci Mbaye Babacar.
Amin, amin.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.